Dama leen di nettali histoire benn jirim bu tuddoon Ndey Soxna. Mu nekkoon histoire bu yéeme lool. Seetaan leen ko ba mu jeex ngir ngeen mën ci jëlee ay jàngat yu bari. Amoon na ci jamono bu yàgg ba benn garab bu mag a mag a mag bu raklu woon lool, bu nekkoon ci benn dëkk. Waa dëkk bi nag dañoo respecté woon garab bi torop, joxoon ko cër, waaye jàppoon ne garab bi benn nit la bu ñu soppi woon garab ngir muy mën di aar dëkk bi ci bépp yàqu-yàqu, waaye lépp lu nara lor dëkk bi. Garab bi nag yàgg na fi lool, am na fi ay ati ati at ci jamono yu yàgg ja. Génération bu ñëw rek da ko fi fekk, te aada yi ñu fi bàyyi woon te ni garab bi moom mooy sàmm dëkk bi, génération bu ñëw da koy continuer di ko sàmm ba tey. Loolu taxoon ba garab bi ñu koy defal ay sacrifice fu mu toll, ngir nee nañ dañ ko war di aar. Loolu moo taxoon dañ ko doon defal ay sacrifice, ay xar, ay nag, maanaam bépp animaux, waaye daanañ dem sax ba di ko defal ay sacrifice su nit, di fa organiser ay festival, di wax que ne dañuy neexal garab bi ngir dëkk bi di gën a neex, dëkk bi bañ a am benn problème, muy wëy di sàmm dëkk bi. Waaye waa dëkk bi dañoo yeew benn bis, ñu gis garab bi reen yi commencé di wow, commencé di dee, xob yi di wadd. Ñoom ñëpp nag ñu daal di tiit, daal di jaaxle, ndax jàpp nañ ne garab bi moom bis bu fi jógee wala bis bu ñu xoolee ba mu dee, dëkk bi noppee naa am jàmm te dootu amati kenn ku ko protéger. Ñu daal di commencé nag di def ay sacrifice, di rey ay xar, di rey ay ginaar, di rey ay nag ngir neexal garab bi, ngir mu continuer melaat na meloon, nekkoon nekkaat garab bu am doole. Ñuy organiser ay festival ak yëpp ngir rek garab bi melaat na meloon, amaat doole. Waaye liñ doon def yëpp jariñu ci dara, ndax garab bi saa bu xëyee rek xob yi di gën a dem, reen yi di gën a wow, muy nuru luy waaj a dee. Waa dëkk bi nag daa di gën a jeexle nag, daa di tiit nag, daa di xam ne jug jot na. Ci noonu la magi dëkk bi daa di dajaloowee ngir waxtaan ci naka lañ uti solution ci li nga xam ne moo dal garab gi nga xamante ne moom mooy aar seen dëkk bi depuis ay at yu yàgg yàgg. Ci noonu la ñu waxtaanee, benn mag daal di leen di proposer ne leen: est-ce que duñu sacrifier nit? Nañu sacrifier nit, ndax yaakaar naa ne ni mu def nii, sacrifier nit rek moom mooy tax mu delluwaat melaat na meloon. Ci noonu la ñeneen ñi daal di d'accord, waaye xamuñu ba ñu sacrifier kan la ñu sacrifier. Waa ji nga xam ne moo joxe idée sacrifice bi, mu daal di leen digal nañu sacrifier jirim, nañu sacrifier jigéen joo xamante ne jirim lay doon, nekk xale bu ndaw, maanaam du nekk mag. Ñoom ñëpp nag ñu daal di am yaakaar ak confiance que ne loolu mën na saafara li nga xamante ne ni moo dal garab gi. Ci noonu la ñu jógee dugg dëkk bi ngir di wër jirim, maanaam koo xam ne amul ndey, amul baay, amul benn mbokk boo xam ne dina ko mën a dimbali, ngir ñu sacrifier ko garab gi, jox ko garab gi ngir garab gi mën a melaat na meloon, continuer di sàmm dëkk bi. Waaye bi ñu wëree ba ñu demee ba ca peggu dëkk ba, ci lañ gis booy génn dëkk bi ci wetu forêt bi, yaa dafay gis benn kër boo xam ne jenn jigéen moo fa dëkkoon, moom rek nekkoon ab xale bu jigéen, waaye tuddoon Ndey Soxna. Ndey Soxna nag, ay waajuram ak ay mbokkam yëpp dañoo génn àddina ci benn lakk bu amoon ci seen kër. Benn bés yaayam daf ko yónni woon ngir mu dem ca teen ba rooti ji ndox, waaye bi mu demee ci ginnaawam la seen kër daa di lakk-lakk gu metti ba yaayam, ay frère am, papaam, ñépp jaare fa génn àddina. Nga xam ne fameem moom rek moo ci des. Loolu nag nekkoon naqar bu tiisoon ci moom lool, waaye waa dëkk bi yépp daal di koy beddi, ber ko, di ko daw, ndax dañoo jàppoon ne moom dafa ay gaaf, ndax li nga xam ne moo dal fameem te xamuñu source bi fan la jógee. Loolu taxoon ñi beddi ko, kenn duggalantewut ak moom, kenn lijjantiwu ko. Moom tamit amul xarit, demul fenn, mu continuer nekk ci këram di dund dundam moom rek. Waa dëkk bi nag bi ñu wëree ba gis Ndey Soxna moomu, ñu daal di dëppoo ci ne nañu sacrifier Ndey Soxna moom, ndax critères yi ñu bëgg ci sacrifice bi am na ko. Mu ne jigéen la, jirim la, waaye xale bu jigéen la boo xam ne amul jëkkër. Ba pare tamit buñ koy sacrifier du am benn problème, ndax amul kenn koo xam ne mën na ko défendre, amul benn mbokk, te waa dëkk bi loolu du leen yàqal dara, ndax dañoo jàpp ne sax moom dafa ay gaaf ba nga xam ne kenn duggul ci moom, kon mën nañ ko sacrifier te du am benn problème. Ci noonu la ñu dëppoo ci ay kàddu ci ne Ndey Soxna moom la ñuy sacrifier. Benn guddi Ndey Soxna tëdd di nelaw nelaw yu xóot lool, ci la jékki-jékkee rek ay nit daal di dugg ci biir kër gi, daal di koy yëkkatee ca nelawam yooyu, daal di koy jàpp. Mu daal di tiit, daal di jaaxle, ndax xamul lan moo tax ñu jàpp ko, waaye muy jooy jooy yu metti ngir da woote ndimbal. Waaye jooyam yooyu ak ndimbal bi muy woote taxul kenn wuy si ko. Ci noonu lañ ko jàppee, yóbbu ko ba ca garab ba, ci jamono boo xam ne guddi bi mi ngi xaaj, lépp mi ngi ne tekk. Ñu daal di koy yóbbu ba ca garab ga, fas yéene koo sacrifier ngir garab gi mën a amaat lam amoon, melaat nam meloon, ngir dëkk bi mën a amaat jàmm. Ñu daal di jël Ndey Soxna, daal di koy takk ci garab gi, fas yéene ko sacrifier. Waaye bi ñu ko takkee ba pare, ñu daal di gis mbir mu yéeme mu doy waar, ndax dañoo jékki-jékki gis garab gi ak leer di ci génnee, leer gu yéeme loolu ba nga xamante ne coke woon na leen ñoom ñëpp. Ñu daal di jaaxle, ndax li ñu gis musuñu ko gis. Xob yi commencé di ñëwaat, gañ reen yi commencé di dundaat. Ñoom ñëpp nag concentré wu ci lu doy waar lu yéeme loolu ñuy gis, ba tax na bàyyeetuñ woon xel Ndey Soxna. Ci noonu leen Ndey Soxna profité ci occasion boobu, daal di tekkeeku, daal di rëcci, daal di daw.
Waaye bi mu dawee ci la leer gi daal di arrêté, lépp daal di fay. Waa dëkk bi daal di gis que ne Ndey Soxna mi ngi daw, ñu daal di koy dàq. Jeunes yi daal di commencé nag di ko dàq, muy xelu xelu metti, waaye ñu koy dàq ba mu dugg ci biir àll bi. Ñu continuer di ko dàq, muy daw ba mu réer leen ci biir àll bi. Mu daal di daw ba nga xam ne sori na, waaye déggatul benn bruit. Mu daal di nag toog di appaat, sonn lool. Waa dëkk bi continuer di ko wër, di ko wër, waaye bi ñu demee ba sonn gisuñu ko, ñu daal di wàññeeku ngir ñibbi seeni kër ba xëy continuer waat wër bi. Ndey Soxna nag daal di tiit, daal di jaaxle lool, ndax xamul lan moo tax waa dëkk bi war koo jàpp yóbbu ko ci garab bi heure bii. Moom daal comprendre gul ba tey ne dañ koo bëgg a sacrifier. Waaye delluwaatut këram nga xam ne fa la dëkkoon, ndax foofu wóoratut ci moom jamono ji. Ci noonu la continuer di nekk ci àll bi ba keroog muy am foo xam ne fu wóor la. Waaye bi mu amee ay fan, waa dëkk bi nag jaaxle, ndax gisuñu Ndey Soxna, te garab gi mu ngi continuer di def nam doon def ba tey, xob yaa ngi wadd, muy commencé di mel ne luy dee. Ci la magi dëkk bi ñëwaatee ci garab gi, toog fa séenee waxtaanaa réunion ngir ut solution, ndax daal lii jëmu kër. Ci la ñu toogee ba mu yàgg, ñu gis benn rëbbkat buy génnee ci àll bi, waaye jàpp ci loxo Ndey Soxna di ko diri. Ndey Soxna mi ngi yuuxu yuuxu yu metti lool ngir di woote ndimbal. Waa ji jàpp ko di ko diri ànd ak fierté. Ci noonu la magi dëkk bi yëpp jug, daal di kontaan ci waa ji nga xam ne moo leen andil Ndey Soxna, waaye daal di am mbégte lool, xam ne nag solution am na. Bi waa ji egsee, ci la ñu woowee ñëpp ñu dajeewaat, ñu daal di jëlaat Ndey Soxna. Moom daal di ne nag tey temps amul, ne ñu gaawantu ci sacrifice bi balaa mu leen di rëccaat. Ñu daal di koy jël, daal di koy takk ci garab gi, takk bu dëgër boo xam ne jàpp nañ ne tey du mën a rëcci. Ñu daal di commencé nag di gas ngir fa seeni ko suul. Ndey Soxna nag daal di comprendre que ne ñii dañ ko bëgg a sacrifier. Ci la commencé di jooy jooy yu metti, di sàkku ndimbal ngir ñu bàyyi ko mu dem, waaye kenn joxu ko woon attention, taluñu ko woon sax, waaye ñi ngi woon ci seeni mbir ngir gaawantul affaire yi balaa mu leen rëccaat. Ci noonu la leer gi ñëwaatee ci garab gi, tey nag gën a tar sax njëkk ba, nekk leer gu leer nañ. Te jamono booba ñi ngi takk Ndey Soxna ci garab gi. Leer gi leer ba nit yi seen bët yi mënatut xool, ñoom ñëpp daal di gëmm. Waaye bi ñu xeppee, ñu gis benn xale bu góor bu rafet bu taxaw ci wetu Ndey Soxna, di ko remercier, di ko sant, naan ko: "Yow yaa ma sauvé." Ñoom ñëpp nag ñu daal di jeexle, ndax comprendre lu woon lu xew. Waa ji daal di tekki Ndey Soxna. Ndekete waa ji moom mooy waa ji nga xam ne moom lañ doon wax naan moom lañ defoon ci garab gi ngir mu sauver dëkk bi. Ndekete waa ji moom moo nekk nii. Waa ji daal di leen nettali ne moom mi ngi bokkoon ci benn famille buur ci jamono bu yàgg, waaye benn sorcière, maanaam benn nit ku bon ku bëgg ay xërëm, am xam-xam bu bon, moom moo ko defoon lii, ndax ndaw si daf ko bëggoon lool, te waa ji fekk na moom bëgg ko woon. Bi mu demee ba nga xam ne dafa décider takk soxna, waa ji daal di décider beneen jigéen ngir takk ko. Ndaw si te mooy sorcière bi daal di ne nag bu dul man du kaneen. Ci noonu la jëlee waa ji, liggéey ko, daal di koy soppi garab, mu nekk garab, mu daal di koy nag définiral date boo xam ne moom lay dund. Nga xam ne waa ji bu demee ba date bi jege si, buñ ko sauvéwul ngir mu génn garab googu, day dee. Ne ko nag doo fi mës a génn lu dul ne jirim dafa laal garab gi, maanaam koo xam ne amul ndey, amul baay, ba pare musul am jëkkër comme Ndey Soxna. Bis bu ko laalee ci ngay soog a génn, su dul loolu fii ngay nekk ba ba ngay faatu. Mu ne leen loolu moo taxoon garab yi xob yi di wadd, reen yi di commencé di dee. Mu ne leen chaque jour dama doon la ñaan ndimbal, di yuuxu ngir ut ku may dimbalee, waaye amul woon kenn ku dégg ndimbalam yooyu. Ndey Soxna mi tey moom moo ko sauvé. Ci noonu la ko diggee ne dina ko protéger, dina ko sàmm ba dara lu koy lor dootu ko jege. Waa dëkk bi nag daal di jaaxle, ndax li nga xam ne moom lañ jàpp woon garab ba di ko defal ay sacrifice ay at yu bëri, tey moo nekk nit ànd ak ñoom di dox. Loolu nekkoon choc bu rëy rëy, waaye nekkoon histoire bu doy waar ca dëkk ba. Ci noonu la waa dëkk bi décidé def waa ji mu nekk seen buur, ndax buur bi nga xam ne moo fi nekkoon dafa faatu te bàyyiwul fi woon héritier. Nga xam ne dëkk bi amatul woon buur, ndax wóoluñu woon kenn, ndax gisuñu woon koo xam ne matale na critères yi nga xam ne moom lañ soxla. Waaye waa ji gis nañ ci moom critères yi mu soxla, te bokkul ci benn famille ci famille yi, te bokkoon na ci famille nguur gu fi nekkoon. Ñu ne waa ji nañ ko def mu nekk seen buur. Ci noonu la ñu organiser cérémonie bi ngir def waa ji seen buur, mu nekk buuru dëkk ba. Waaye waa ji tamit fësal ca bis ba ne dafa bëgg Ndey Soxna nekk renam, maanaam mu nekk soxnaam. Waa dëkk bi yëpp daal di si d'accord, daal di si ànd, ñu daal di koy taral moom Ndey Soxna mu nekk seen ren ca dëkk ba. Ndey Soxna mi ñu bëggoon a sacrifier, Ndey Soxna mi ñu doon toroxal, Ndey Soxna mi ñu beddi woon ne dafa ay gaaf, tey moom moo nekk renu dëkk ba. Loolu nag nekkoon gàcce gu rëy ci waa dëkk bi yëpp, taxoon ñu di ko baalu te di ko jéggalu. Waaye moom jàppalul leen woon dara, daf leen a jéggal ñoom ñëpp, te xam ne erreur la woon. Ñuy jàngee ci histoire bi: nit bul xeeb kenn, bul gis nit ba tax nga xeeb ko, situation bu mu ñëw ba tax nga beddi nit, ndax àdduna bi dara saxul, muy alal, muy taar, muy nguur, lépp dafay jeex. Li moo nekkoon seen histoire tey. Bu fekkente ne neex na leen, bu leen fàtte like vidéo bi, ngeen abonné aussi ngir vidéo bu ñu dugal ngeen bokk si ñi koy njëkk jot. Jërë ngeen jëf, ba baneen.